Aouzu billahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama tasliman. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, ñoo ngi sant Yàlla di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax ne borom bi tabaraka wa taala, yàlla na nga leeral suñu làmmiñ te yaatal suñu dënn ba ñi ñuy déglu ñu mën a dégg liñ leen di wax. Yéen mbokki auditeurs yi nga xam ne yéen ay ànd ak ñun ak auditrices yi si Misbah TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen wax ne salaamullahi aleykum, jàmm Yàlla, yàlla na leen yàlla nekk si yéen. Waaye ñoo ngi leen di ñaanal yàlla na leen suñu kàddu gi fekk si jàmm. Suñu darsu tey ñoo ngi ñëw si sunnay njàpp ginnaaw bi ñu paree si farata yi. Sunnay njàpp nag moom, ni ko Asmaaw ya waxee ak Laxdari sorewunu. Wax nañ leen ni farata yi njàpp juróom-ñaar la. Sunna yi nag moom ñaata la? Juróom-ñett la. Moo tax mu ne wa amma sunanul wudui fa samaniyatun, mu ne sunnay njàpp juróom-ñett la. Xaslul yadayni, raxas sa ñaari loxo bala nga def dara, mooy sa ñaari loxo yi ngay jëkk a raxas ba si tikki jara yi. Tikki jara mooy fi ñuy takkee montre. Moo tax mu ne xaslul yadayni, raxas ñaari loxo yi, ilal ku ayni awalan, si njaal benn gi, ilal ku ayni ba si tikki jara yi. Mu ne wal madmadatu ak galaxndiku, wal istinsaaqu ak saraxndiku, wal istinsaaru ak fiiru. Gis nga ñett yooyu mooy sunna. Léegi nag boo bëggee xam sunnay njàpp, boo xamee farata yi rek xam nga sunna yi, ndax li mu tudd ci farata bu ko tuddul rek, li mu tuddul mooy sunna yi. Maanaam boo xamee faratay njàpp, cër yi mu tudd ci faratay njàpp, ya mu tuddul mooy sunna. Bu ne wal istinsaaqu wal istinsaaru. Léegi nag mu bëgg laa firi lan mooy istinsaaru, fiiru ak saraxndiku. Mu ne wa huwa jazbul maa yi, mooy xëcc ndox mi, minal anfi, si bakkan bi, maanaam teg ndox mi si bakkan bi, xëcc ko ba pare génnewaat ko. Loolu mooy istinsaaru, istinsaaqu wal istinsaaru. Kon istinsaaqu mooy xëcc ndox mi, istinsaaru mooy fiiru, mooy génnewaat ko. Waraddu masxi raasi ak delloo si masaa bopp, maanaam masaa nga sa bopp, waaye delloo si gi ngay delloo si waat sa loxo ba mu dellu si waat fi nga ko tàmbalee woon, delloo si googu sunna la. Kon nga déggee si ni kon masaa bopp mu dem moom ñu ngi ko doon sa farata, mais delloo si gi nag mooy sunna. Mu ne wa masxul usnayni ak masaa ñaari nopp yi, zahirahima, si biti nopp bi, wa baatinahuma ak biir nopp bi. Kon sooy masaa sa nopp da ngay masaa si biti ak si biir. Mu ne nag loolu si boppam sunna la. Wa tajdiidul maa i ak beesal gi ngay beesalaat ndox mi, lahuma ñeel leen ñoom ñaar. Mooy lan? Mooy nga def ndox si sa loxo, masaa sa nopp, daal di defaat ndox si sa loxo, nga masaa sa bopp, delloosi ko, daal di masaa sa nopp, daal di defaat ndox si sa loxo pour masaa sa nopp. Mu ne loolu sunna la. Am na ñoo xam ne nag ndox mi seen loxo, ndox mi ñu masaa seen bopp moom la ñuy continuer masaa ko seen nopp, maanaam du ñu defaat ndox pour seen nopp. Loolu it wér na, waaye kon da ngay bàyyi benn sunna. Sunna bi nga bàyyi mooy defaat ndox ci sa loxo pour masaa say nopp. Kon wa tajdiidu maay ak beesalaat ndox mi laxumaa ñeel ñaari nopp yi ginnaaw bi nga masaa sa bopp, mu ne loolu sunna la. Kon masaa nopp bi sunna la, ak ndox mi ngay defaat ci sa loxo ginnaaw bi nga masaa sa bopp pour masaa sa nopp, loolu it sunna la. Mu ne wa tartiibu faraidihi Ak toftale farata yi, maanaam ni farata yi tegaloo: yéene, raxas sa xar kanam, sa ñaari loxo ba si conco yi, masaa sa bopp. Mu ne tegaloo boobu moom sunna la. Léegi kon xanaa ñu ñëw si ngëneel yi, parce que ngëneel yi it moom li mu tuddul si njàpp, li mu tuddul si farata ak sunna, loolu mooy ngëneel yi. Mu ne wa amma fadailuhu, ngëneeli njàpp it, fa sabaatun, juróom-ñaar la. Kon juróom-ñaar yooyu, bi si jëkk mooy at tasmiyatu, wax bismillah. Mu ne booy tàmbali njàpp da ngay wax bismillah. Wal mawdiu tahir, ak place bu laab bi ngay jàppee ngëneel la. Bëgg nañu booy jàpp nga tànn place bu laab nga jàppee fa, waaye bul tànn place boo xam ne nii place bu am sobe la nga fay jàppee. Loolu it du maanaam soppuñu ko, du yàq sa njàpp de, waaye soppuñu ko. Place bi ngay jàppee daal na nekk place bu laab. Loolu ngëneel la si njàpp. Ngëneel nag buñ la ko waxee mooy soo ko defee am si yiw, soo ko deful doo si am bàkkaar, waaye nag doo si am yiw, te du teel la ngay def wér. Kon mu ni la kon place bi ngay jàppe na nekk place bu laab. Loolu ngëneel la si julli, maanaam ngëneel la si njàpp. Kon boo mënee am fu laab nga jàppee fa, moo gën nga jàppee foo xam ne nii laabul. Wa qillatul maay, ak néewal ndox mi, maanaam booy jàpp na nga fexe ba économiser ndox mi. Gis nga l'islam toujours buggul yàq, moo tax toujours wàllu jàpp daf siy wax néewalal ndox mi. Nit ki mën naa jàpp si pot bu ndaw te fekk ni jàppam mën naa mat te dara du si manqué. Mu ne nag néewal ndox moomu nag amul limite. Yow daal xoolal noo ko mën a néewalee. Moo tax mu ne wa qillatul maa, ak néewal ndox mi, bila xaddin, si lu amul ab limite. Kon yow mi nga xam ne da ngaa ubbi robinet bi muy sotti, ngay jàpp noonu ndox mi di sotti ko, yaa ngi yàq ndox, kon néewalatoo ndox mi. Kon li ñu bëgg mooy yow mi jàpp si robinet, xañ na soo ubbee raxas sa benn cër te jaatal, ubbi waat raxasaat bi, mais nag bàyyi ndox mi rek muy sottiku lu baree bari, te loolu doon sottiku tey bu ñu ko nattoon dina ab ëpp sata la, nga jàpp si benn yoon. Loolu si boppam la lislaam di wax ne du ngëneel. Mu ne wa wadul inaa i alal yamini, mu ne booy jàpp it ndab li na nga ko tegee si sa côté ndijoor. Moo xam muy bu dee nag loo xam ne nii da ngay tànk, na nekk sa côté ndijoor. Bu dee loo xam ne nii nag da ngay sotti, mënoo koo tege sa côté ndijoor, ndax toujours sa ndijoor ngay jëkk a raxas. Kon da ngay jël satala moom nga teg ko si kanam di sotti. Bu fekkente ne nag pot la, da nga si as sa loxo, boobaa tegee ko si côté ndijoor. Loolu bokk na si ngëneel yi. Moo tax mu ne la in kaana, su fekkente ni maftuuxan, dafa ubbeeku, lu ubbeeku mooy pot. Mu ne wala xaslatu saaniya wa saalisa, mu ne raxasu ñaareel ak raxasu ñetteel si cër yi ngay raxas ñetti yoon. Xam nga bu dee loxo da ngay raxas ñetti yoon. Mu ne raxas bu njëkk bi mooy farata, waaye raxasu ñaareel bi moom ngëneel la, raxasu ñetteel bi ngëneel la. Iza aw aba bil ula wal bat bi muqaddami raasi, su fekkente ni raxas bu njëkk bi day moom li nga doon raxas matale na. Mu ne wal bat u tàmbali nag bi muqaddami raasi, si fi bopp bi tàmbalee booy masaa sa bopp, loolu ngëneel la. Maanaam nga fexe ba fi bopp bi tàmbalee, mooy fi kawar gi tàmbalee, booy masaa nga tàmbalee foofu, loolu mi ngi bokk si ngëneeli njàpp. Mu ne wa siwaaki, ak socc. Sopp nañu it koo xam ne nii bala ngaa jàpp nga jël socc, nga socc, nga soog a jàpp, loolu sopp nañ ko. Waaye soo ko deful ndax dana yàq sa njàpp? Déedéet, waaye sopp nañ ko. Moo tax jullit toujours nay faral di yor socc, ndax njàpp daf koy bett toujours. Boo waree jàpp nga daal di jël socc, daal di socc tuuti. Te xoolal, gis nga lislaam lépp lu ma la wax rek da ngay gis ne loolu njariñ a ngi si. Xoolal yow mi nga xam ne si subaak léegi waxoo, gémmiñ bu waxul lu yàgg rek day am xet si biir.
Léegi nag boo jëlee socc dugal ko daal di socc socc, lan ngay jëkk a def? Galaxndiko. Soo galaxndikoo, soo tuuree rek, lépp lu si nekkoon ci salte day génn. Yow mi lekkoon tuuti am yu des ci say bëñ, nga daal di jël socc socc ko, am yooyu desoon sa bëñ dina génn. Boo galaxndikoo, soo tuuree, mu ànd ak moom génn. Kon gis nga lislaam lu mu la sant rek sa njariñ la, waaye wir la lay jox. Boo tax mu ne bokk na si ngëneel yi jàpp mooy wa siwaaki ak socc. Wallaahu alam, Yàlla mooy ki xam. Kon ñëwoon na ñëw nañu ak yéen si faratay njàpp, juróom-ñaar la. Ñu ñëw ak yéen si sunnay njàpp, juróom-ñett la. Ñu ñëw ak yéen si ngëneeli njàpp, moom juróom-ñaar la. Kon yaakaar naa ni lii nag moom mooy njàpp si tënk. Kon jullit bi sax da nga gis mu mën a jàpp, te tey boo ko waxee faratay njàpp du ko xam. Benn bis maa ngi seetaan am kuy def benn micro trottoir, waaye da ngay yéemu si doomu aadama yi. Da ngay gis koo xam ne nii dañuy ñëw fekk ko fi muy liggéeyee di mag, ñu ne ko: "Yow, dañoo bëgg nga limal ñu si faratay njàpp ñett." Moom daal da ngay dégg mu naan la: "Faratay njàpp de, yaakaar naa ne mooy boo amee ndox mu baax." Maanaam nit ñi tey da ngay yaakaar ne xam nañ seen diine, te boo leen seggee ñett ñaar yëpp xamuñu seen diine. Maanaam faratay njàpp ni mu yombee xam, tey jii boo doon def micro trottoir nga romb xale yu jigéen yi, surtout jànq ji, yitte yoowuñu seen diine. Xale yu góor yi noonu, boo leen doon laaj tey faratay njàpp mënuñu la koo wax. Te tey jii boo leen doon laaj joueurs yi Europe yi, ñi sa gën a làqu mën nañ laa wax joueur boobu fa mu jóge, kan moo ko jaay, ban club la jóge, kan mooy baayam, kan mooy yaayam. Dañ koy topp di ko topp. Mais ki mën a topp joueur yi jóge Europe te dëkkul Europe, musu faa dem, xanaa kooku nag war naa gën a mën a góorgóorlu nag ba buñ ko laajee faratay njàppam mu xam ko. Loolu yëpp nag néglige sa diine la rek la. Yàlla nañu Yàlla may dégg topp. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.